Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk ñi suivre fii suñu seen bi ñu tuddee Sen Secret, ñu ngi leen di nuyu képp ku ci ne sa tur ak sant, di leen di baalu àq bu baax te di leen di baalu àq, di ñaan Yàlla suñ kàddu fekk leen si jàmm. Tey nag ñu ñëwoon indi leen beneen secret boo xamante ne nii day dox si wàllum examen. Képp koo xamante da ngay def bac wala BFEM wala certificat, incha Allahu taala, boo ko defee niñ la ko waxee, Yàlla mën na la cee mbay ndam, incha Allah. Secret bi nag lii la: wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Moom ngay bind 70 fois. Wa rafaxnaahu makaanan aliyan 70 yoon, 70 fois. Boo ko bindee, nga wut morsa bu weex, morsa boo xam bu weex tàll, nga ëwee ko téere bi, takk ko sa loxo ndeyjoor. Boo paree, nga wut big bu bees, big boo xamante ne kenn musu cee bind, nga zikar ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan 70 yoon, 70 fois, nga sikar ko ci, daal di tëj big bi. Heure booy def examen nga di ko bindee, ngay bindee big boobu, incha Allahu taala. Boo ko defee niñ la ko waxee, Yàlla mën na la cee may ndam, incha Allah. Di leen di jaajëfal bu baax te di leen di ñaan ngeen abonné fii suñu seen bi ñu tuddee Sen Secret. Jërë ngeen.